Bisimilah.
Salaamualeykum. Maa ngi nuyu man Madiop Ndiaye bu Alaaji Malick Ndiaye, Alaaji Malick Ndiaye, Amadou Ndiaye, Amadou Ndiaye, Aram Ndiaye bu Sedem. Maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Dafa fekk nag mënuma, suma mag yi duñ ma responsabiliser ne maa wax, mënuma bañ a ñàkk a wax, mais li sama mag yi wax rek, kii Alaaji Bumba Ndiaye nga xam ne moom mooy suñu président d'honneur di suñu mag, di ci Papa Ndiaye, Alaaji Papa Ndiaye Vésio di wax. Man nag maa sës topp si Alaaji Papa Ndiaye Vésio comme nii li ñu wax rek laa wax, di kontaan si famille bi, di wax ne famille bu màgg la. Aram Ndiaye Moussa Demba, ku ko gis rek, ku ko mës a xam, xam nga ne kilifa la. Kon te ay njabootam suñu ñëwee tey di def réunion, mais ñu ngi fas yéene def conférence, di ñaan Yàlla famille bi yëpp jàppale. Alhamdulilahi rabbi alamin, foofu laay terminer si kii.
Jërëjëf.